Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ak sa tur ak sa sant, di leen siyaar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Ngeen jàpp ni waxtaanu tey bi nag waajaluñ ko, mbetteel la ci li nga xam ni moom moo am ci réew mi jamono ji. Ñu ne nag duñ toog xaar, dañ ci àddu, muy mbirum Cheikh Omar Diagne. Ah, justice day def na lu doy waar. Justice su Sénégal def na lu yéeme, def na lu kéemtaane, def na loo xam ni day kenn mënu koo gis di ko nawloo. Wane na ni day ñoom ñooy procureuru APR, ñoom ñooy justice su Benno Bokk Yaakaar. Justice su tey day wane na loo xam ni musuma ko gis ci justice su réew. Doy na waar, kéemtaane na. Ah, Cheikh Omar Diagne day ab Sénégalais la, citoyen buy gëstu, di jàng, nekk boroom xam-xam bu ñépp ràññee. Dañuy wax naan njàng soxlawul dem école pour mën walla pour xam. Bokk na ci facteur yi nga xam ni doomu aadama bi dina ci xam, te ab xeetu jàng la, te soxlawul ngay toog ci ay banc. Mooy voyage. Doomu aadama dina bañ a xam benn langue, bañ ko mun a wax, voyager di làkk langue boobu, te pourtant toogul ci bangu école. Da ngay gis ab bawol bawol wala moodu moodu wala saalum saalum bu dem Amérique, yàgg fa di làkk anglais comme ndox, wala mu dem Espagne di fa làkk espagnol comme ndox. Ah, bu ñëwee Sénégal it, buy wax ak doomu aadama yi, ñi nga xam ni ñoo jaar école tey jii, lim ci xam ña jaar école mun nañ ko cee bañ a xam. Kon jàng duy diplôme, duy toog ci ay classe. Jàng mooy nga am loo def ci sa bopp bi, boo toogee, boo wéetee, nga am loo yokk ci sa xel, ngay ak say voyage ak say gëstu. Boo deful ndànk, boo delloo Sénégal, mun ngaa jàngal ñiy jàngalaate. Cheikh Omar nag daa bokk ci ñooñu ñi nga xam ni amuñu paresse intellectuelle boobu. Day lire, day bind livre, day gëstu, et cetera, et cetera. Macha Allah, muy boroomi xam-xam it. Waaye dafa am lu xew loo xam ni doy na waar. Xawma ba xam am ngeen jàngat boobu. Mooy tey day góor jigéen yi wane nañ seen doole de. Góor jigéen yi wane nañ seen doole de, wane nañ seen kéemtaan, wane nañ seen pouvoir, wane nañ ni Sénégal ñoom ñoo fa teg tànk, wane nañ ni Sénégal ku leen tooñ ñu duma la. Ndax Cheikh Omar Diagne dey la ko yóbbu tey jii mu jàkkaarloog juge, mooy da doon wax ci programme PGA. Génne naa kayit boobu. PGA, kii di Djibril War bokk na fa, da koy siéger. Nee naa leen da ciy dem ba Afrique du Sud, partout. Ab député la, mais dafa taxaw ci sàmm àq ak yelleefu góor jigéen ñi, nekk ca liste ba. Boo demee ci PGA, ci liste ba, dugalaloon naa leen ko yéen ñëpp, j'espère que gis ngeen ko ca kaw, turam ma nga fa. Du ñun ñoo ko wax, waaye boo duggee ci internet bi demande liste PGA bi, ña nga xam ni ñoom ñoo jiite ci mbirum góor jigéen yi, yor agenda wu góor jigéen yi di ko doxal, moom ci boppam daf ko wone te dafa leer nàññ. Loolu du kenn moo ko raconté, mais lu nekk la. Boo demee ca liste ba, publier naa ko, ñu xool. Lu demee ba ca liste ba, Di nga ko fa fekk, mi ngi nii. Lii mooy liste bi, liste baa ngi nii. Lii mooy liste bi, lii turam mi ngi nii. Léegi dama leen di liiral PGA, n'est-ce pas? Ok, boo demee Sénégal, am na Moustapha Niass, ay membre PGA la. Moustapha Niass, membre PGA. Awa Gueye, membre PGA. Mamadou Lamine Thiam, membre PGA. Député Djibril War, membre PGA, mi ngi nii. Djibril War, PGA member, mi ngi nii. Djibril War, PGA member. Donc moom loolu la wax ne Djibril War bokk na ci membre PGA yi, ñi nga xam ni dañoo nekk di sàmm àq ak yelleefu góor jigéen, mooy programme genre, égalité, inclusion, maanaam ñu mun leen insérer ci société bi, ñoom góor jigéen ñi, accepter leen ca Sénégal, si nangu seen programme genre bi, def égalité de sexe comme nu amee góor am jigéen, am góor jigéen, am guine, am lesbienne. Loolu la ñuy xeex ñoom. Programme genre, égalité, inclusion du PGA, qui a pour objectif de mettre en contact, d'inspirer et d'habiliter les parlementaires à travers le monde. Maanaam ay député. Député yi maanaam kuréelu député yi nga xam ne dañuy taxawu àq ak yelleef góor jigéen. Loolu mooy PGA. Kon habiliter les parlementaires mooy député yi à travers le monde. Ñoom foofu lañ daje, député yeeg ñoom foofu lañ daje, ci PGA ba lañ daje. Moom mooy benn secteur la bu levelé boo xam ni député yi, maanaam pouvoiriste yi ñoo fay daje. Kuréel la, ab kuréel. Donc loolu ba mu ko waxee, bañ ko waxee ne buñ ko woowee Djibril War porte ko plainte, mu ñëw indi na kayit gi, mi ngi nii, moom la joxe. Ne leen man lecture rek laa def, damaa dugg ci internet bi xool, mi ngi ni, gis, wax, mi ngi ni, tur la, mi ngi ci internet bi, publier naa ko. La mu gis la wax, ñu tegee ne ko demal, bàyyil ko kayit bi, dañ ko laaj kayit, mu wone li muy wone. Boo ma ca paree mu dem. Djibril War ñëwaat. Ba Djibril War ñëwaatee, ñu woowaat ko, mu affronté Djibril War. Ñu yokk ci, ñu ne loolu ji dafa diffamé, te lépp këyit googu leer na naññ, ñu ne dafa diffamé. Ñu yokk ci leneen, taqal ko ko, def injure publique. Ban injure publique lay wax? Moom Cheikh Omar Diagne dafa demoon ci télé Walfadjri, ñu invité ko muy wax ci programme PGA et tout ça. Djibril War woote fa direct, woo ko en direct, ne ko dinaa la def ni jigéen, menace, dinaa la def ni jigéen, maanaam dinaa la tëddee yow, dinaa la def ni jigéen, dinaa la tëddee, direct, ñépp di dégg. Cheikh Omar Diagne tontu ko ne ko duma la tontu, yow mbaam nga. Sénégal yëpp bëgg a dégg. Cheikh Omar Diagne tontu Djibril War ne ko duma la tontu, mbaam nga yow, mbaam, mbaam, mbaam sax la gën. Lii de la am lii. Djibril War moo ne ko en direct Walfadjri, dinaa la def ni jigéen, dinaa la tëddee. Comme respecté wul jigéen moom Djibril War, parce que loolu jigéen sax dafa waroon taxaw xeex loolu. C'était en direct, dinaa la def ni jigéen, comme si jigéen lañ war a toroxal. Waxoo ne dinaa la def ni, xaw ma, je sais pas, ngay tànn leneen, mais dinaa la def ni jigéen. Lan mooy kon jigéen dañ ko war a def affaire bu bon, dañ ko war a haine quoi. Dafa c'est énorme, c'est gravissime en fait. Wax jooju c'est gravissime, le fait que mu wax wax ju ñaaw jooju. Mu tontu ko ne ko ah, yow day mbaam sax la gën. Donc ñu jël loolu encore teg ko ci ndoddu moom Cheikh Omar Diagne, ne ko kon am na injure publique. Kan moo def injure publique bi? Djibril War bi woote ci émission bi di saaga moom Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne de xamul ko wax, yow mbaam sax la gën. Ñun ñu yokkal ko léegi injure.
Waaye bu Sénégal di Sénégal ba suñ jonn Yàlla tey, 1960 ba tey, bu ñu tëggee constitution bi, bu ñu tëggee code pénal bi, ba suñu jonn Yàlla tey, maanaam 1960 ba léegi, musul am kuñ toppee diffamation, injure publique, yóbbu la instruction. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal, du peuple sénégalais, mu am nit bu ñuy toppee diffamation et injure publique, ñu yóbbu la instruction. Instruction nag mooy jox la benn juge, benn cabinet, benn juge mu yor sa dossier comme ni mu yoree dossier ñoom Sonko. Bu ñu ko dénkee juge bi rek, mooy da ko fay teg, nga fekk fa junniy dossier, mu ne moom amagul sa jot, amagul sa temps, du ko ubbi, du ko xool, du ko yër. Yaa ngi doog a yegsi, jël ko tegee nële, fàtte la ci kaso bi. Ci moom lay dépendre. Heure bu ko neexee mu yeewu naan kafeem, dose bi neex ci moom, mu yeewu rek na xaaral ma woolu kii di Cheikh Omar Diagne. Ñu dem jël Cheikh Omar Diagne, dugal ko ci oto bi, oto pénitentiaire yi ak yeneen prisonniers, ku nekk ak délit ba nga def, taqale leen, menotté leen, dugal, indi leen tribunal, dugal leen ci cave bi. En attendant ñu génn ko ak ay menottam, yóbbu ko ba ci juge ba, ñu summi ko, juge deuxième cabinet, mu jàkkaarloo ak moom, mu posé ko deux questions, trois questions, woowaat pénitentiaire yi ne kaay leen jël ko yóbbu. Maanaam noonu la ko mun a téye ci 2 ans, 3 ans, 4 ans bu ko neexee, moom juge bi. Maanaam jox nañ ko cëru Yàlla, taxawee na cëru Yàlla. Moom Mamadou Seck bi nga xam ne moom lañ joxoon mbirum Sonko mu daw, moom moo jël tey dossier Cheikh Omar Diagne bi. Kon tey jii kooku, en tant que juge deuxième cabinet, ñu jël dossier Cheikh Omar Diagne ci diffamation, injure publique, musul am ci askan, musul am Sénégal. C'est la première fois dans la législation sénégalaise, la justice sénégalaise, jàpp benn nit. Na ma kenn jox benn, je dis, maa ngi woo képp koo xam ni mus na gis benn dossier Sénégal, nit bu ñu toppee diffamation, injure publique, ne dañ lay yóbbu instruction, di la jox say dossier, di ko jox deuxième cabinet. Mamadou Seck na ko téel, gérer ko ak moom léegi. Parce que lan? Parce que moom dafa bëggoon dem, dafa waroon def jour bu ñu ko jàppee, xam nañ lépp, jour bu ñu ko jàppee, jour boobu la waroon def conférence de presse pour parti politique am bu muy créer. Ko jour boobu ñu ko téye, jour bu ñu ko woowee mooy jour bu mu war a def conférence de presse bi, ñu ne ko danget jël yóbbu, mu jàkkaarloog Djibril War. Donc Djibril War, la mu menace bu mu waxoon, def na ko ko. Te Djibril War moomu day doxal agenda yu góor jigéen. Tey day góor jigéen yi wane nañ seen doole Sénégal, wane nañ seen mën-mën de. Benn reprise de volée lañ def, moom Cheikh Omar Diagne mu seey ca kaso ba benn.
يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت.
Grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Baba ñi borom Ségou, di ku Yàlla may ci wàllu ñaan. Yow mi bëgg a listixaar, maanaam mu leeralal la say mbir ba mu leer nañ, wax la ban sarax nga war a génne, ku bëgg a tukki wala nga am jafe-jafe kayit, yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, maanaam néew kartan, jigéen ju am faru rab wala góor gu am ndaw su rab, gaawal jokkoo grand marabout tradipraticien bii di Serigne Thierno Baba ñi borom Ségou. Moom rek ma ci doy. Ku ñu liggéey ba mënatul dara wala mu def ko jàngoro ju yàgg ci yaramam, ku yaakaaram di tas lu bari, lu mu dugg du sotti. Ba tey kuy jaay terrain mu taw a jar wala ngay def sa vente en ligne, mën ngaa jokkoo ak moom. Ku ñu jaay doole nangu suufam, ba ci yow mi bëgg bayre, bayre bu am doole lool wala bayre njaay, moom day defar ay jaaro yu am solo, jaaro bayre yu ànd ak kaaraange. Grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Baba ñi borom Ségou, day nekk fii ci Sénégal waaye day nekk fee ci Côte d'Ivoire itam. Dafay nekk Mermoz, Touba Darou Minam, Casamance, Ziguinchor. Yéen ñi féete Sénégal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 805 08 38. Yéen ñi féete Côte d'Ivoire mën ngeen a jokkoo ak moom ci +225 059 60 28 792. Kon grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Baba ñi borom Ségou, moom rek ma doy ci lasraar.
وسترتني كرما فأنت لمن رجاك كفيل.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar.
Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.